Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am discours bu premier ministre def, waaye sax naa jël Serigne Ousmane Sonko. Serigne Ousmane Sonko muy wetug lislaam gi ci journée des martyrs, muy discours boo xam ne dama cee bëgg a indi am jàngat. Dafa wax lu am solo loo xam ne mën nañ koo nawee ku nuy wax haut fonctionnaire wala haute autorité. Am na benn lu mu doon expliquer ci ñi nga xam ne ay way faatu lañu ci émeutes yi fi amoon, boo xam ne dafa am benn fonds boo xam ne fonds garantie la ko fas yéene woon a def, nga xam ne liñ ko fay ci fonction wu liggéeyam lépp da ko doon dajalalu, di ko dajalulu. Nee na nag ginnaaw taxagul mu war a bari, ba mu ko xoolee du xaw a sori ay 100 millions ban ci génnee asaka. Loolu dafa sedd sama xol, ndax ab jullit nag noonu la war a mel. Man nag du ma politicien, man fi dool ànduma ak benn leader. Ku ma àndal ak Yàlla boo gañee, ku ma àndal ak Yàlla boo gañee dara. Kon loolu mooy wane ne ànduma ak kenn, man l'islam rek moo fi nekkal. Fekk dafa am ñoo xam si ñoom ñoo ma ne ci wàllu politique, ñoo ma ci man. Man ñooñu féexale naa leen ko, te bari nañu lool ñuy politique ci réew mi, bari na lool. Moo tax mu mujjee wax ni man mën naa dem seeti ci beneen anam. Waaye li ci am solo mooy lu bari ci fonctionnaire yi dafa mel ne duñ génne azaka. Ndekon ñàkk gi nii mu mel ci réew mi, télé fajo nii mu mel ci réew mi, bu nit ñi doon génne azaka ñàkk jeex. Ndax azaka politique la boo xam ne sunu borom da koo indi ngir ñàkk jeex fi. Waaye ku tol noonu la muy wax, nga xam ne ci ñi jiite réew mi la bokk, di ko ci am jeexital, nga xam ne moom sax maa ngi koy sant mu soññee ci loolu bu baax. Laajal sa gaa yi ne ndax yéen a ngi génne azaka. Dafa nekk lu am solo lool lool lool. Bi nga ko waxee sama xol da cee sedd lool. Maa ngi la ciy ñaanal suñu borom dolli say tawféex, te loola Yàlla na la ci ay nit wuy si, nga xam ne taawun la, mooy fond boo xam ne da nga ko fas yéenee jël ngir ay ndaw ñoo xam ne xëy na ñàkk nañu seenu dund. Lu mën di am rek dogalub sunu borom ak sababi àddina. Àddina moom nii la yàgg a mel. Su ko defee nag génne géew nga ci génne àqi sunu borom dafa mat a taxaw soññee ci bu baax, ndax sunu borom dafa wax ci Alxuraan: wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi fa basirhum bi azabin alim yawma yuxma aw yuxmee alayha fi naari jahannama fa tukwee aw fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhurum hada ma kannastum li anfusikum fa suuqu ma kuntum taknizun. Mbugal moomu jullit ñee ko moom. Jullit ñi daa bañ a joxe azaka. Azaka politique bi dafa xaw a naqari ci bakkan, ndax mooy benn jaam bi jaam la ko seqal, ndax yeneen farata yi ci des yëpp nit ki boroomam la ko seqal. Wa atimul xajja wal umrata lillah wa aqimi salaata li zikri kutiba alaykum siyaamu. Waaye bi nga xam si jëflantele moom mooy muamala, koor Yàllaa ko moom. Daa wax ni kullu amal ibnu aadama lahu ila siyaamu fa innahu lii. Julli Yàlla lañ koy defal, mu ne su ko defal kenn. Aj Màkka ak umra itam sunu borom lañ koy defal. Azaka nag sunu borom lañ koy defal, waaye dalay batale ki nga ko war a jox nii. Ñu bëri duñ génne azaka, te azaka bu dee comme ixtilaaf am na ci, jubóowunu ñaata la war a doon. Ñii ne nañ ko am 300 000 war koo mën a génne, ndax dañ koo natt ñoom ci xaalis, ndax xaalis ak or bokkuñu. Am ñu ni déedéet, comme or a garanti xaalis, nañ koy génne ci or, di natt 3 millions lu tofal. Am ñu digg doomu nekk ci seen digg équité ni ko am 1 million. Man nag boobu laa jàpp, ko am 1 million at ba at mu mat at ci banque bi war ngaa génnee azaka. Te loolu nag yaakaar naa ne ministre wala député wala haut fonctionnaire yi wala DG yi wala PCA yi, ñooñu am nañ ko de. Est-ce que ñu ngi génne azaka? Te ñu bari ñuy wax génne azaka, non, bu ma génne azaka ndax man li may xëy di dimbali rek mat na azaka. Déedéet, dimbali googu tatawu la, loolu Yàlla tegulu ko. Soo ko defee nag mu fay la, waaye azaka ji la la teg, te mooy million bu ne 25 000. Buñ ko doon génnee léegi ñàkk gi wàññi ko bu baax. Kon nag Serigne Ousmane Sonko, xam nga xam naa fonction bi mu yor ci état beeg yooyu, waaye tey jullit bi wax ak mbokkum jullitam la, moo tax Serigne Ousmane Sonko, Seydina Ousmane, loolu soññee ci bu baax a baax. Te état bi itam def ci politique bu am solo ba nit ñi di génne azaka, mu doon taawun, ponk bu am solo la. Waaye sunu borom dig na ñi nga xam ne duñ ko génne di denc alal, Wallazina yaknizuna dhahaba, ñiy denc or, wal fiddata ak xaalis, wala yunfiquuna fi sabilillah, te defuñu ko ci yoonu Yàlla, fa bassirhum bi adabin alim, dig leen mbugal mu tar. Su ma wax ne ëllëg day togg xaalis boobu ak or boobu ak wurus woowu, di ko paase seen ginnaaw, seen digg ginnaaw ya, seen biir ya ak seen fàmb yi, seen wet yi, seen faar yi, di ko ci paase. Ndax alal ameewul solo barzaq. Képp ku xasa am milliard bu yóbba nga kitaabu ni fi ngay bàyyi alal ji, fi nga koy bàyyi de. Li suñ waxoon nag, iza kaanatil amwalu li tarki jam'uha fa ma baala matrukin bihil mar'u yabxalu. Bu dee alal dajale gi, koo gis muy dajale alal rek ngir bàyyi fee tax, ndax alal des ko yóbbaale. Kon gaa yi nga xam ne ñu ngi enrichir di denc di denc di denc rek, dañoo fas yéene jóge fi bàyyi fi alal ji. Te alal mën na dara barzaq de, nit mën na cee jënd ay àjjana yu kawe sax. Laaj leen Ousmane Ibnu Affan. Te képp ku ko Yàlla jox rek daa bëgg nga mucc. Kon yéen borom alal yi, def leen ay fondation, jël seen azaka di ko fa yóbbu, fondation xam ne day yëngu ci wàllum paj, ndax ñiy jalisee ngi nii, dégg nga, ñi amee ay diabète gi ñu ngi nii, ba ci ñi amee tension, nga xam ne garabi tension yi tey da ngay gis mag moo xam ne mënu koo jënd, li muy am ci wërsëgam mënta jënd garabi tension. 30 doom yoo xam ne weer nga koy naan mu jeex nga jëndaat. Yooyu yëpp mu ngi fi. Te jamono naqaree woon na noo xam ne am na yeneen diyaanaat yoo xam ne mujj nañoo réussir loolu, mooy di faj ay jullit, waaye bu leen fajee di leen jëlee ci ak njullit di leen yóbbu ci yeneen diine. Te loolu dara waralu ko lu dul seetaanante gin seetaanante ci wàllu faj. Faj moom ji jamono moom képp kuy borom alal ci nga war a investir moom. Maa yaakaar ne sax fi mu toll moo jiitu lekk, ndax lekk moom suñu borom fexe na ba du manqué ci àddina. Xobi garab sax nit mën na koo dundee, nit mën naa baxal xobi garab lekk ko, waaye paj la nit ñi mënul dara. Ordonnance yi seer na, boo ñëwee ci pharmacie yi nga xam ne ndekete kenn wérul, boo ñëwee ci samedi ak dimanche, jour yi nga xam ne ay férié la, te gis nit ñi dañuy rang ba sonn. Boo demee ci hôpital da ngay gis nit ñi seeni këyit. Kiimaan la, kiimaan la. Te sunu borom daa batale woon ñi am, képp ku sunu borom musal ci loolu rek. Fan yii dégg naa discours bu am solo boo xam ne moom dama koy beralaatal waxtaan, nga xam ne njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye ko doon wax ci wàllu cancer, ba wax ñu mu daloon ci njabootam ak ni mu ci fas yéenee taxawee. Am na benn fondation bu mu fa tudd, xaw ma nuñ tuddati, waaye yéen ñooñu li ngeen di def yëg naa ko de. Kilifa yi itam, kilifa yi lislaam yi, maa ngi mel ne ku leen koy joxañ, comme yéen sañu ma leen a digal ak yooyu, maa ngi mel ne ku leen di joxañ ci wàllu paj. Kenn ku nekk na am koo wóolu koo xam si day taxawal ci googu wet, ci wet googu, nga xam ne lii ñoree ci tool yeeg lii rot ci sa loxo ci wërsëgu la Yàlla defal ak possibilité yi nga am ak taalibe yi nga am, nga xam ne soo leen digalee ñu def ko, nga leen di orienté ci yooyu fondation. Kenn ku ne fexe yëkkati fondation wala association boo xam ne day taxaw wàllum paj. Bi ci des mooy mutuelle yi. Mutuelle yi nañ ko gën a expliquer nit ñi bu baax ban xam mutuelle yi, ndax bu doon ñëpp ngi cotiser, ñëpp di cotiser, ndax ay biti réew dangay gis kuy ñi woppe fii te nekk biti réew duñ nangoo faju fi sax, dañuy dem biti réew, ndax foofu dafa am ay fonds yoo xam ni ay mutuelle yoo xam ni nit ñi ci cotiser ba mu xas ba àgg ci yenn taux yi, ñu jox ko ay gestionnaire, ñu fexe ba xaalis ba di dolli ku bañ a wàññi ko. Su ko defee day dem ba ku tawat ñu mën la cee faj. Waaye dara dafa mel ne taxawal fii ci réew mi dara moom jafe na daal. Daayira yi loolu mënoon nañ ci participer. Daayira yi mënoon naa am weer wu nekk daayira bi ñu cotiser ci yenn mutuelle yi, su ko defee membre yi daayira bi di ci cotiser. Yëpp ñu seet nañ ko organiser ba nit ñi mën a faju ak wér, ndax wér sax Yàllaa ko yor, waaye am paj mënees na koo sabablu. Te jamono yee am na ci ndaw ñi ñu baree bari ñoo xam ne centre yooyu nga xam ne benn ci yenn ci diine yi def daawa ñoo fexe ba faj leen ba nu wér. Waaye ci biir séance faj yi da cee amaale jàng seeni téere ak def seen xeetu julli, ba ñu bari ban fa jógee ba nu wéree dañoo jàpp ni lislaam mënul leen dara, waaye diine jee leen mënal dara, ndax moo faj sama yaay ba mu wér. Fu ne dem naa fa, ñii naan fu ne dem naa fa, waaye sëñ bi ak ngëm du lool de, ak ngëm du ay faju wér rek génn ci lislaam de. Lislaam dara taxul nit ki war cee génn. Suñ ko doon fees muy dox yaram wi di nàcc di génn dëtt ak deret na sax ci lislaam, ndax moom képpay diine te laalewul rek ñun noo seetaanante rek. Waaye programme yi lislaam teg ci wàllu dimbalante, at taawun al infaq fi sabilillah, bu ko ñëpp doon def comme ni premier ministre wax ne moom noonu la ko defee, kon sëñ bi jógee na fi. Ndax dafa am ñoo xam ne 1980 ba léegi ñu ngi am ay milliards, te milliards yi day dolli ko wàññikuwul. Ñooñu mën nañuy faj mbooloo, waaye defuñu ko, di denc di denc rek ba nga xëy dugal la ci bàmmeel, nga bàyyi fi la nga dencoon, dem di laayi sunu borom.
Loolu dara jaru ko, nañ dimbalante waay.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.